Waaye nag Assane, dama gis rek innovation bu am ci 4 avril bi, ñu bëggoon nañ mu indi ci xalaatam. Ñu bari dañ daan wax ñii fi toog dafa am problème mu xeet bu ñu am, dafa am ñu ñu favoriser, am ñu ñu bàyyi. Ñu ñëw indi ay innovation, boobu ci la bokk. Man di li ma gën a neex ci défilé bi muy fexe ba indi CEDEAO, maanaam drapeau yi ñu bokk yépp ñun Afrique, daal di boole xeet yi am yépp ci Sénégal, couleur yooyu daal, loolu neex na ma ci. Waaw, Sëriñ Mbacke.
Waaw, lu am solo la li nga wax. Loolu de wax dëgg Yàlla moom la ñu xamee woon Sénégal. Ñun Sénégal dañoo mas a xam teraanga, nangoo bokk itam, nangoo bokk lépp, nangoo partager lépp. Wàllu xeet moom yàggut. Ñun sénégalais lañ xamoon.
Dëgg la.
Léegi olof buy tooñ danaan sama pël bi.
Waaw.
Pël bi sax buy tooñ danaan sama olof bi. Kii naan sama séeréer bi. Ku ne jàpp nga ne yaa moom sa morom.
Waaw, wallaay.
Niñ daan dëkkee it noonu la daan rafete. Sama bàjjan bi nekkoon sama yaayu daara, bàjjan Njaaye Silla.
Waaw.
Boo masaana wax sama bopp day metti, danaa la màkk ca pël ga. Màkk ca pël ga mooy bopp buy metti na dem ca pël ya.
Est-ce que
Léegi boo nee ah mun la te bañ faa fekk pël ya.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne kalante boobu moo amoon suñ diggante. Moo taxoon mag ñi indi kal, indi gàmmu, indi yi ñu indi woon yëpp. 4 avril defe naa buñ koy def feet la, comme ni ma waxee woon léegi, feet moom. Wax dëgg Yàlla, ku bokk ci réew ma ku ne te yëgoo sa bopp ci feet gi rek def na. Feet moom feet la tudd. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo porté feet gi, ñoo ko moom, muy armée bi. Ndax lu jëmoon ci diggante armée la ak taxawaayam, ñu war leen cee fàttaliku. Sénégalais war a yëgaat ne armée bi ñi ngi fi, ñi ngi fi doon ay jàmbaar. Man ak yow buñ mënee toog fii di waxtaan, nga mën a sol sa yére bu rafet bii ñëw toog. Baye Assane sol ko, am na koo xam ne même bu ko amoon sañu koo sol tey.
Ndeysaan.
Moom lim sañ a sol mooy ab tëni la sañ a sol, takk ko solu mbaxana.
Wallaay.
Yow nga dem sañ a toog di ataayalu, moom sañ te toog tey ma nga taxaw bokk fetalam, ndax di ñu aar ñun ngir ñu mën a am jàmm. Léegi bis yu mel noonu bu ñëwee, ñu delloo leen ci njukkal, yëgaat leen, wane leen ñu sentir feet gi. Waaye ñun sénégalais itam ñu yëgaat ci ne am na luñ moom, amaat ci message bu am solo boo xam ne moom lañ ci am. Moo tax message yaatu boobu ak bennale googu lu am solo la, rawatina Afrique. Gis nga Afrique moom, ñun mënuñoo développer mukk te Afrique wéy di doon noonu moroomam. Afrique wéy ci loo xamante ni boo doon daw ak oto, balaa jant beesoo nga génnum réew dugg ci meneen réew. Ñu bëgg koo séparer ci ay frontière ba noppi ñàkk a juboo.
Wallaay.
Mën nañoo séparer wu ci ay frontière, waaye benn la ñu war a doon ci ay bëgg-bëgg. Benn la ñu war a doon ci façon doxalin. Benn la ñu war a doon ci jéem a jëm ci kanam, ndax loolu mooy tax ñu gën a jëm ci kanam. Yooyu yu baree bari la yoo xamante ne 4 avril bi da koo symbole. Drapeau yi ñu ci indi itam symboliser ko.
Wallaay, réew mu nekk.
Ñi ko indi itam, wax dëgg Yàlla, loolu bokk ci li nga xam ne loolu lañ doon xaar ci ñoom. Mooy Afrique ci boppam ñu bàyyi ko xel, li ñuy wax panafricanisme. Nga xamante ne premier ministre lu mu doon incarné la, te loolu moo nekkoon maanaam ruuxu parti bi. Ak li nga xam ne moom lañ doon doxal. Loolu image bu rafet la boo xam ne njiitu réew yi fa toog tey, seen xol sedd na buñ ko gisee. Waaye yeneen njiitu réew yi ñëwut te gis lii, danañ yëg ne Sénégal boole na leen seen bopp. Am nañ wàll ci feet gi. Loolu am solo la. Gis nga soxna bu bala ngaa xam drapeau ni mu amee solo, nga nekkoon ab tukkikat.
Waaw.
Gis nga boo demee ci yenn réew yi, man dem naa New Jersey di dox ci benn dëkk. Ma ñëw ba fenn rek, ma tourné gis benn buntu kër boo xam dañ faa wékk drapeau Sénégal. Maanaam mbégte mi ngay am ci sa xol.
Allahu akbar.
Yaa Yàlla rek ku koy xam, ndax da ngay yëg ni fii wéetoo fi, ab sénégalais ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, drapeau dafa am lu baree bari loo xamante ni moom lay symboliser. Moo tax itam yu mel nii ñu wone ci yëpp, yaakaar naa ne lu ama am njariñ la loo xam ne maa ngi ciy ndokkeel président, di ci ndokkeel itam ñi nga xam ne ñooy organisateur yëpp.
Macha Allah. Bàyyi bala ñoo dem.
Waaw, sant Yàlla, comme ni mu ko waxee woon rek. Lii moom de, ni mu ko waxee, ku toog gis sa drapeau réew, da nga xam ne ñii boole nañ la si seen bopp.
Effectivement.
Man nag, wax dëgg Yàlla, bi ma demee ba gis ci sunu maam jigéen ñi, comme ça ñii di yor ay layoo, ñii di takk ay kii, ñu xam ne ay waa waaloog waa nangam waa nangam. Mais bi ma demee ba gis leen, wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd, mais sama xel dafa am nu mu dem. Si laa toog di reetaan.
Waaw, jigéen ñi.
Ma gisee ñuy indi ay histoire ba yàgg ñuy dudd ay comme ça ay Lat Joor ak Dameel yeeg ñuy yi ñëw di ñàngal.
Waaw, dameel ya. Dameeli Kajoor, Lingeer
Di takk ay kii.
Waaw.
Ma gis ñu ne ñii ñooy waa fii, waa mbokki ay dëmboo yi, sama xel.
Waaw, Lingeer yi Waalo yi.
Lingeer yi Waalo yi rek, sama xel dem Cheikh Omar Diagne.
Ndeysaan.
May reetaan.
Cheikh Omar Diagne.
Ah, waxe
Ñoom dañoo génn rek mu ne ñii de moom Cheikh Omar ñii ngay wax bu ñuy génne.
Man ñii moom ba li ñu Cheikh Omar wax si ñoom gëstu ba xam ñi ñi représenté, ndax histoire yi Cheikh Omar dafa am, nee na ñu xool ko daal.
Haalpulaar yaa ngi Assane, bal tooj bal Cheikh Omar.
Wër na am, nee nañu xoolaat histoire yi, ndax gaa yi wax dëgg Yàlla jékki-jékki yor ab gopp, nga yor ab gopp ñàngal, ñu ni kii moo doonoon diw, moo daan def nangam ak nangam. Mais ku demee ne Cheikh Omar, dañu wax daal yu mel ni dee leen si xalaat. Mais daal en tout cas lu rafet la moom. Bu dee sunu mag ñi noonu lañ doon def, bu dee jàmbaar yi nii lañ doon def, ay jàmbaar la ñoon, ndax image bu rafet la daal.
Macha Allah.
Am na solo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi ci 800 yu teg. Mbàkke wa nee na émission guddi ku ci am 200 mën na ëpp doole émission ku am 10 000 ci bëccëg.
Ci yor yor bi.
Waaw, loolu kon loolu xam naa nag suñu gars yi bala ñoo tàggoo ak ñoom dinañu yóbbu 3000.
Non, dañ koy maanaam tey sax même bu fa àggut, jàppal ne dañ fay àggi.
ñu ngi leen di Non, dinañ fa kii.
Affaire la.
Tey gars yi dañ fa yóbbu 3000 sax. Non, tey gars yi dañ ko partage, dinañ dem 4000 sax. Man jàpp naa 4000.
Damaa fàttee laaj Assane course mbaamam ma nu mu mujj.
Ah, course ba.
Assane lañ tuddee woon drapeau bi. Assane yaay mbaam mi sant Ndiaye, nu mu tudd mbaam mi?
Ameth Ndiaye.
Yow yaa Ameth Ndiaye wala?
Déet, man dama man Ndiaye, man drapeau laa Man drapeau.
Non, Assane drapeau am. Mbaam mi ko jël man lañ ko tuddee.
Sama boo ko jël.
Yow lañ tuddee mbaam.
Yow xam nga ne sa patron El Malick dañ ko faa tuddee mbaam.
El Malick ko daw, waaw.
Am mbaam lañ
Waaw, tuddee fa sëñ Cheikh Thioro.
El Malick daw na.
El Malick Maanaam course bi mu bokkoon man la woon, El Malick, Sa Ndiogou, sëñ Cheikh Thioro.
El Malick daw na. Waaw, mais bu El Malick ba ku ko jël, bu El Malick ba.
Dañ ñu bëreet. Sëñ Cheikh Thioro dugg ci supporter yi.
Waaw, suñu Cheikh Thioro daw daa lànk.
Sa Ndiogou taxaw ma départ.
Sa Ndiogou Départ.
Sa Ndiogou départ.
Sa Ndiogou départ. Non, affaire bu garaaw, Mbàkke.
Xam nga Xam yéen xam nga course mbaam ba ñu publicité, yéen da ngeen a yàggut a seetaani course mbaam, mais man dama koy seetaani.
Sa Ndiogou daa bañ.
Course mbaam da doon Course mbaam da doon am Thiès yow.
Man c'est la première fois. C'est la première fois ma seetaan.
Waaw, ñun Eumeu Ndiaye suñu benn correspondant bu nekk ci FM Thiès moo koy reporté. Mais reporté bi sax moo la wax course bi. Bu dee ko mën a reporté dëgg.
Waaw.
Banaan la mbaam yaa ngay jóg. Xam nga mbaam. Waaye yéen mbaam.
Waaw.
Man daal mbaam jaaxal na ma.
Non, mbaam a jar a jàngat.
Man mbaam laa xamul lu tax mu tudd mbaam.
Walla.
Xoolal.
Mbaam yi dem ba jub fi ñuy rawee.
Mbaam mi day départ ba nga yaakaar ne àgg na. Léeg-léeg mu wëññeeku wala mu taxaw demoon ak moom. Ba billaay taxaw di faj aajo.
Wala mu taxaw sëggal bopp bi.
Waaw.
Ki ko waroon daan.
Waaw, day taxaw di faj aajo. Léegi.
Non, mbaam ngay mbaam dëgg
Bi ko gars yi di seetaan waa taax yi dama ne leen liñ ciy ree ñoom dañoo xamul mbaam. Bàyyi sax gis nga ñun biñ nekkee ci tool yi. Ci dëkk ba léeg-léeg nga amum mbaam. Bala ngaa xam ne mbaama mbaame nga war ko jóge tool. Mbaam mi xool day daw normal. Mais bu duggee ci pénc mi ba mag ngi toog ba nga romb leen.
Waaw.
Day bàyyi ba nga tolloog ñoom ne mu tàmbalee wax ngeen naan di wax di def lu bon di am yu muy génnee ci suuf.
Non, mbaam nag dëgg la de, lu tax ñu tuddee ko mbaam nag affaire bi jaaxal la.
Léegi man na dama yaakaar Baye Assane dong lañ fa tuddee mbaam.
Déedéet, man drapeau bi la ñu tuddee. Mais mbaam yi ko war a daw, mbaam yi ko war a daw.
Non, drapeau bi Ñi ko war a daw Man la El Malick, sëñ Cheikh Thioro, Sa Ndiogou.
ay tur.
Mais man li ma jaaxal, sëñ bi dañuy bëreet, sëñ bi dugg ci.
Léegi sëñ Cheikh Thioro daa doo dugg mbooloo mi.
Daa bañ.
Xam nga nag ab politicien la.
Daa daw dugg si mbooloo mi.
Kooku mbaamu politicien la, da doon ay militant.
Waaw.
Mbaam mi da doon campagne.
Moom la gars yi réew daa wut suuf rek ñu koy looy wut fii yow ñuy wax dama kaayee nga lànk.
Mbaam mi da doon campagne.
Maag El Malick daal la ci tane daw na tuuti, Sa Ndiogou moom tuuti la daw dem ba ci digg géew bi mu taxaw.
Mu taxaw. Mbaam mi moom kenn rawut, dañoo war a daw ba sonn rek ñu joxe neexal yi.
Kay moom affaire daa jaxasoo de.
Macha Allah, am na solo. Jaa ngeen jëf. Kon mbokk yi ngeen gën a partagé, ñoo ngi ci 900 yu teg.